Di rafetlu fii nga xamante ni ñëw nañ fi tey muy Medina, jëm ci bis bu rëy, bis bu mag, bis boo xamante ni Sénégal gépp ñu ngi koy xaar, rawatina ak lu làmb, muy Mbaye Gouy Gui ak Zarko. Waa ren ci DKR Production organisé ko le 27 bi ñu jëm. Ñoom ñaar ku ci nekk dégg nga li nga xamante ni def nañ ko ci wàllu communication. Mbaye Gouy Gui wax na, Zarko wax. Mbaye Gouy Gui bii passé bi ñu fiy ñëw Rita Mbale def ci tey ngay di wàccal wàccal ci suuf. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, wax ñu nan nga waajee sa diggante ak Zarko ak lan nga ci fas yéene indil Medina ndam bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar. Ñu ngi lay nuyu, Mbaye Gouy.
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa Medina, jàppale nañ ma, taxaw nañ ma. Képp ku deretu Medina di daw sa yaram, maa ngi lay bégee, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di lay wax gis naa ne yéen ma taxawoo. Maa ngi nuyu képp koo xam ne it deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay bégee, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Man Medina ak Bawol ñoo ma seq, doomu Medina laa ak doomu Bawol. Maa ngi wax ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf Serigne Tafa Diouf, sama Serigne borom boox ak Njaañ, jërëjëf Serigne Tafa Diouf borom boox ak Njaañ. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom bàyyi fi sama yaay ba mu fekkee sama njëriñ. Ñi génn àdduna, sama papa maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom oyofal suuf si kawam ak mboolem jullit bu mu fa fekk. Ñu ngi ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi ñaanal xalifa Tiwaawan mu yàgg fi lool te wér, xalifa Njaasaan ak xalifa Ñaseen bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, xalifa Laayen, kilifa diine bu ne ci dëkk bi ñu ngi lay ñaanal jàmm. Sunu mbokku chrétiens yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa Medina fi ma nekk. Maa ngi nuyu sama doomi ndey yi fi teew yëpp. Cheikh Thiaw sama doomu ndey, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm. Kii lépp moom la, bu affaire yi sottee ba tey jii lépp moom la. Moom Mor Baye Fall sama doomu ndey, ñaar ñii ma seex ak Baye Laat sama doomu ndey, sama xarit, ñoom Xaadim ak sama doomu ndey Tala. Maa ngi nuyu ñoom Dame Cissé, maa ngi nuyu it Maam Góor Samb, jàppale na ma, taxaw na ma, ak Assane Ndey Sarr sama grand, sama xarit, ak Mbay, maa ngi koy bëgge bu baax, di ko ñaanal jàmm. Sama papa ministre Seydou Gueye, maa ngi koy bëgge bu baax, di ko ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Baye Laat sama doomu ndey, sama xarit. Sama mbokku mbër yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu, ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu nag sama mag Tafatine ak sama mag Moussa Dioum, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Képp ku ma tudd rek dama laa fàtte. Maa ngi nuyu waa Ngewel fii ma jàkkaarloon, waa Ngewel ñi ma jàkkaarloon, maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu waa Rue 13 Médina 1 ba 45, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Bee Rita Mbale nga indi woon, bii yoon nga indi Zarko, wàccal wàcc ci suuf. Lan la fecc bi, wàccaay bi, communication?
Maa ngi nuyu sama mag sëñ Modou Ngom bi, sama mag moo Cheikh mu ndaw, sama mag yi ak sama doom, sama turandoo Mbay Guy gi, maa ngi leen di nuyu. Wàccal ci suuf bi mooy wàccal ci suuf rek, jàpp ko, yëkkati, dóor ci suuf, mu jeex. Point. Déggoo ma de, Zarko laay bëre, arbitre soufflé ci kàttanu Yàlla. Li ma doon def amul leen lu ma ciy changé. Bu arbitre soufflé maa ngi ci kawam, te bu ma ko jàppee dama koy daan ci kàttanu Yàlla. Incha Allahu rabi, fu ma ko jàpp laa muy jeex.
Mbay, ni ñu déggee ngay wax, daa mel ni da ngaa xeeb Zarko. Xam nga ki ngay waxal, doomu géej Grand Yoff.
Non, du question xeeb, du question dara. Champion la, def na li mu war a def ci la. Man xale laa, damaa ne ci yoon. Medina topp sama ginnaaw ak waa Bawal gépp topp sama ginnaaw di ma ñaanal. Lii wax ji mooy ma ñëw wane preuve, jàpp ko, duma ko, daan ko, te ci kàttanu Yàlla noonu lay demee, incha Allah. Déggoo li ma la, Zarko bu reppee sax ma dóor ko mu daanu ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Maa ngi nuyu Moussa Djili Fall, sama doomu ndey, sama xarit Moussa Djili Fall. Moussa Djili Fall, yére bu ma sol, ay assemblée yi may sol, moo ma koy jëndal, ma koy sol. Mor Talla Fall, Mor Talla Fall Sandaga, maa ngi koy bége bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax, waaw.
Zarko dafa ni Mbaye Gouy Gui ay supporteram lay nax, waaye bis bu ñu tëjee ci barrière yi, man ak moom, bu ma ne ko yem ma fii, mu yem ma foofu. Da ngay yem Zarko foofu.
Waxul dëgg, loolu muy wax amul. Zarko bu arbitre soufflé laa la wax, ci kattanu Yàlla du def dara. Arbitre day soufflé, mu taxaw, ma jàpp ko, daan ko. Loolu rek laa am lu ma koy wax. Yàlla ko Yàlla sunu borom may wér, may ma wér. Fan laa ko teg? Xale laa, damaa ne ci yoon, ay kilifa topp sama ginnaaw. Maa ngi nuyu it sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Ginnaaw Yàlla, bu combat bi taxawee tey moom la, moo jël avance bi ci loxoom, woo ma ba ma ñëw, mu jox ma ko. Sama papa Abdou Aziz Ndiaye ak sama papa Bada Dione ak sama papa Dieye Sène, sama papa Dieye Sène, sama papa Daouda Sarr, ñoom ñëpp maa leen di béggee. Man ay kilifa topp sama ginnaaw di ma jàppale, tiituma dara. Abdou Tall, Abdou bu xarañ loo, maa ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal jàmm, sama doomu ndey, sama xarit.
Dégg nga, jarbaatu Jéey Abdou Sène, maa ngi koy bëgge bu baax, di ko ñaanal jàmm, sama xarit ak Fallou El Malick Sandaga, maa ngi bëgge ñëpp. Peter Sène, Babacar bu Mod Lama, Babacar bu Mod Lama, sama doomu ndey, sama xarit Mor Diouf, maa ngi koy bëgge bu baax ak Mod Lama seen mag Dame Cissé, Modou Fall, ñoom Omar Sos, maa Lambaay, maa Lambaay, maa ngi koy bëgge bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax ak ñoom Modou Waly ak ñoom Jaraaf waa Laman TV, maa ngi bëgge ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Il faut ma sant gaay.
Xamal ni Li mu la jiitoo ci làmb, gëj a bëre, moo tax nga yaakaar ni yéen ñaar bu ngeen laalee liy seet liy tooy ci yow lay jóge.
Waaw. Dama ko taag fii ci Beles Diagne bi ba marché Tilène, dama ko topp taag ko ba marché Tilène, mu yor paaka, ma tëbal ko ba marché Tilène. Bu dee amul, Yàlla bu ma fanaan tey, barke Seydina Mouhamed. Zarko, bu arbitre soufflé laa la, dama koy duma daan ko.
Non, da ngeen a maye distance yéen ñaar. Gars yi ngeen may, da ngeen a maye distance yéen ñaar, ku ci nekk may na moromam lu mat 20 mètres, ku nekk naan ñëwal ñëwal. Est-ce que bu arbitre ne prime du ngeen defaat noonu?
Loolu ñaari yoon la am, ñett man naaw ci kawam mu daw. Dégg nga, tapet la. Arbitre bu soufflé, barke Serigne Bamba, bu taxawee ma duma ko daan ko. Man xale laa, ci kattanu Yàlla dafa am ñu topp sama ginnaaw. Sama papa Samba Ndour borom Touba, maa ngi koy bëgge bu baax a baax, moo ma jox jaan ji ne ma wékkoo ko.
Mani.
Karamba daa soxo andil ko borom jinne yi, jàppal tànk yi point.
Wala ngay sant.
Waaw.
Dañ laa jox Alioune Seye Junior. Baat ak tontu la. Ñu jox la ci xale bi nga xam ne nii moom mooy Mame Balla. Baat ak tontu. Waaye kii di Zarko day tàmbulaan sax bii boo xam ne képp ku musa fanaan avance am, say bokk duñ nelaw. Est-ce que yaa ngi sóoraale ni ba sous-estimé woo Zarko ba tax nga bëgg koo jël rek naan da koy patam patam?
Samay mbokk a ngi nelaw ba biddanti, nelaw ba yandoor, namuñu dara, xalaatuñ dara. Li ñuy xalaat, xam nañ ne ki nu àndal xale la, am na doole, mën naa bëre, am na Zarko du duma kenn.
Zarko nee na da lay duma door laa daan.
Bopp bu rëy la yor, amut karaw, mënumaa duma, du dara, du daan, du niil, du def dara. Arbitre day soufflé ci kattanu Yàlla. Yàlla sunu borom nag moo yor ndam. Def nañ lépp li ñu war a def, mais ci kattanu Yàlla, bu arbitre soufflé naa toog ci kaw. Ci kattanu Yàlla.
Kan moo ëpp doole Yéen ñaar, ku ëpp doole?
Barke Seexul Xadim, bu ma ko jàppee di nga xam ne du ma moroomam. Xale ak mag am na fu ne doom. Zarko fu ne am na fa doom. Aw ma te amul jabar, am na fu ne doom te amul jabar. Aw ma xool, man li jëntiw ma kuy li may bëgg a wax laay wax, li ma bëgg te wax waxuma ko. Dégg nga, am na fu ne doom, bu ma ko jàppee dama koy duma daan ko ci kattanu Yàlla. Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Réfane boox, maa ngi nuyu Ndereb, waa Ndereb, waa Njarno, waa Réfane, Jolof, Fudaay, Njarno, fépp fépp fu Bawol Bawol ne maa ngi lay bëgge. Maa ngi bëgge, déglu ma, maa ngi bëgge futur maire de Réfane, futur maire de Réfane mu ngi nii taxaw bana ñing découragé wu ñu ne barke Serigne Bamba, mairie Réfane bi nga ko jël téye ko, liggéeyal ñu ñu bëgg a liggéeyal. Maa ngi bëgge ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Maa ngi nuyu sama rakk yi ne fii yëpp, sama doom, sama papa Abdou Aziz Ndiaye. Billet yi damaa bëgg mu jël ko, man ay xale topp sama ginnaaw. Sama combat bee jàll, sama reliquat, sama combat bee jàll, sama reliquat bépp dama ko faye ay billet. Na ma dimbali combat bii mu jëndal ma billet yu bëri, mook sama papa Seydou Gueye, nañ ma jëndal billet yi ak sama papa Daouda Sarr, ma feesal stade bi ba mu fees del, ñëw fecc fecc bi ak jéey sama papa, tuus tuus bi, jàpp waa ji daan ko ci kattanu Yàlla, mbaaxu Serigne Touba.
Internet yi nee nañu ñi nga daan ñëpp da ngeen a forcé daan leen, ba Zarko doo ko forcé ba musiba fekk la ci. Tontu question bi.
Bébé Diène, Bébé Diène, maa ngi koy ñaanal. Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène, caabi da ko féete ginnaaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom teggi loxo, Yàlla sunu borom génne ko ci kattanu Yàlla. Balaa mat une semaine, Yàlla na ko Yàlla sunu borom génne ci barke Seydina Muhammad. Sunu waay la, sunu xarit la, sunu rakk la. Bu dee 2 fan sax ñoo ko magee. Booy bu baax la. Léeg-léeg nag tolof tolof du ñàkk, mais ñu ngi ñaanal Yàlla sunu borom génne ko, Bébé Diène, ci barke Seydina Muhammad.
Tontu question.
Question bi lan la?
Ma ni mbokk internet yi nee nañu ñi nga daan ñëpp da ngeen a forcé, imposer leen doole, daan leen.
Man sama doole laa yor. Arbitre soufflé, mën na la népp jàpp la da. Bu ma tolloo ci ku may wan bëre, bu ma tolloo ci ku may wan bëre, dinaa la wan bëre daan la. Fi ma toll nii, tolluwuma fu may wanee ay bëre.
Xalaatoo ni loolu ngay imposer doole, boo ko imposer Zarko doo ci am mbégte?
Maa ngi nuyu sama coach su Bodian, moo ma téye ci camp bi di ma liggéey loolu metti. Gis nga li ma toll, yow bi nga ma gisee tiitoo ne yow kii nu mu demee nii, dama jeex tàkk. Matoon naa 115 kilos, fi mu ne nii matuma 100 kilos. Xam nga li ma la, maa ngi nuyu sama coach Elie Soukay ak Wila Sène. Déggoo li ma la, Zarko bu arbitre soufflé, dama bu nee pire damay ñaan li may ñaan, dox ci kawam, jàpp ko, bëtt ko, yenn ko ba taxaw, dóor ko ci suuf, dem sama yoon.
Lan nga koy ñaan Zarko mu ngi jàkkaarloo?
Non, xam nga lan laa koy ñaan? Ngir Yàlla, ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, bul daw, bul arrière.
Taxawal dëggal sa bopp. Barke Seexul Xadim, ma yoot ko, jàpp ko, daan ci kàtt. Bu xeexee ma dóor ko mu dee, nga naa ma lan. Bu xeexee ma dóor ko mu daan. Bu bëree ma jàpp ko, yenn ko ba taxaw, dóor ko ci suuf. Waaw, maa ngi nuyu Basiru, sama sëriñ, sama xarit, ri 41, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax Basiru. Maa ngi nuyu Baye Mbacke Mboro, Bergerie Khadim Rassoul. Dégg nga, ay affaire u mbay mi, machine yi mbay lay jaay, sama xarit, sama doomu ndey Baye Mbacke borom Mboro ak Abdou Mboro. Dama dem mu yëkkati 200 000 may ma ko. Dégg nga, te nee ma balaa combat bi dinaa dugalaat dara. Nit nag ñi la jàppale da nga leen di gërëm. Amidou Sandaga, am Sandaga, maa ngi koy bëgge bu baax. Maa ngi nuyu Maas Centenaire, sama doomu ndey, sama xarit Maas borom saaki, Malick mécanicien, liiru borom mëtëy ak Dora, sama doomu ndey Doro Sall, maa ngi koy bëgge baax ak Malick mécanicien. Képp koo xam ne fii yaa ngi fi ne dawal mëta, maa ngi lay bëgge. Papis borom lembote, Papis borom lembote, chaque jour kilo yàpp la may jox chaque jour. Dama lekk yàpp ba médecin bi ne ma bu lekkati yàpp, dañ ma tere yàpp fi mu ne nii. Barke Serigne Saliou, Dañ ma tere yàpp, barke Alxuraan, dañ ma ne yàpp bu ko lekkati, dañ ma ko tere.
dañ ko tere yàpp.
Waa Medina aw ma seen fay, gis naa niñ ma taxawoo. Medina moom aw ma seen fay. Yàlla mi am seen fay, yàlla na leen fay. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Sidi, ñoom Kolaga, ñoom ñu ay bëggee ñëpp, sama boy ri Thérèse, maa ngi bëggee ñëpp. Képp kuy doomu Medina maa ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm. Di nuyu maam Góor Sam bu baax a baax a baax, Assane Ndeye Sarr, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ñaanal jàmm. Bàyyi laat sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi bëggee Mor Baye Fall, sama doomu ndey, ak Cheikh Thiaw, sama mag yi, ñoom gas, maa ngi bëggee ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom ala ak sama gars yi, bëggee naa ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Presse bi maa ngi nuyu ñëpp, ñoom pël, sama gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee, di la ñaanal jàmm, ak sanu grand bañ Peter Sène, maa ngi bëggee ñëpp. Maa ngi bëggee kii Mor Thiaw, sa mag bi Pape Thiaw, maa ngi koy bëggee bu baax, may na ma xaalis bu bëree bëree bëri. Maa ngi bëggee Ndiaye Bamba bu baax a baax, sama doomu ndey, sama xarit Cissé Thiam, sama papa borom Kaolack, xaru laadum la ma may. Baye Mbacke Mboro nag nee na ma boo daanee ba pare ma mayaat la beneen xaru laadum, muy ñaar. Le 27 février laay bëre maag Sarko Ajuma Diallo, yaayam tut maam Marème Ba. Est-ce que yaa ngi may dégg? Le 27 février la ñuy bëree stade Iba Mar Diop la ñuy bëree maa ngi moom le 27 février. Dimanche bii di ñëw, dimanche suba bi bu delsee la ñuy bëree fii stade Iba Mar Diop. Medina gépp nañ jël. Jarul nag yéen waa Grand Yoff nag ñiy supporter Sarko, jarul ngeen di ñëw, booy yi di leen fi dàq. Grand Yoff dafa sori. Toog leen seen kër, seen mbër ñëw ñu duma ko daan ko mu ñibbi ci jàmm. Lu ko mooy.
Yow Moussa Diouf. Mbër mu mën a fecc ngi Moussa Diouf. Ah.
Fa nga njëkkee woon ngay njëkkee waat, fa nga njëkkee woon. Fa nga njëkkee woon. Ñu répété. Non, la ñu répété woon ngay commencé waat.
Yow Mbaye, bala ngaa bàkku ñii nañu arrêté ñii. Arrêté leen. Cheikh.
Xarit la parce que ñoo bokk benn dëkk. Moom mu ngi dëkk Boox, man maa ngi dëkk Saamel Ndour, te lépp ci Réfane bi la. Muy booy bu yaru, bëgg bëre, bëgg gëm ko nag, am bés bu mag, ma ñëw soutenir ko, di ko pousser pour Yàlla may ko ndam.
Bis bi tey muy bëreeg Zarko. Zarko ku ne xam ne ni gëj na ci làmb, waaye bi mu ñëwee gis nañ état de forme bu jaar yoon. Lan nga koy yabee ak nan la fas yéene bëreeg diggante ma Zarko?
Waaw, dañ koy yeb comme niñ ko daan yebee rek, parce que làmb du tuuti, te ñun ñëpp xam nañ li ci làmb. Liñ naan bool xebee xal mu lakk sa daay. Mbay guy gi combat bi da ko respecté, def na ci lépp lu mu ci war a def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam, ndam lu set wecc lu Sénégal gi yëpp di coow.
Xeex wala bëre, loo koy yabee, nan la war a bëre?
Lépp lu war rek dinañ ko yebee, incha Allah.
Zarko nee na Mbaye Gouy Gui ñemewul taxaw xeex ak moom.
Non nag, Zarko nag du xeexkat, dalay nax, mais bërekat la, bëre la gën a bëgg, du xeexkat.